Ak yeddoo limbile woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu.
Léegi rek xam nga maa ngi nettali bi nga xamee ne bisu Korite jot na te mu wooru koor gu metti, goo xam ne koor goo xam ne soo wooree ba ngoon benn tàndarma boo dogee doo ko am. Da ngay jël ci xobi garab yi lay rocci muucu ba nga xam ne ndox mi jàll na ci biiram, mu xam ne dog na, mu continuer ci ay jaamu Yàlla. Liggéey bi mu liggéey fii ci géej gi ci Mayumba ak Lambaréné, xëy na ga nga ne fa lañ jëm ak feneen ak feneen, da ngay gis ne da koo séddale ñetti xaaj. Benn bi zikr la ko tuddee, muy tudd Yàlla. Bi nga des mu tuddee ko sukuru, muy di maanaam sant Yàlla, comme ni mu santaane màggal, nga xam ne bis la, mooy bis bi nga xam ne ci la natt yi commencé. Bis màggal li ko waral mooy bis bi nga xam ne ci la tàmbali tukkib géej gi, jóge Mbàkke Baari këram, jaar Jeewal, jaar fa mu jaar ba ak Mayumba gi. Mu ne nag tudd Yàlla gi ak sant Yàlla gi ak jihaad. Jihaad jooju mooy lan? Mooy jihaad ak bakkanam jooju moo waxoon. Nee na fii fi Mayumba teg naa fi sama bopp ci ay tiis ak i naqar yoo xam ne su ma neexoon mën na ma ca bañ a fekk, mais am na lu ma bëgg loo xam ne lii rek moo ma ko mën a may. Mën nañ ci nettali yenn. Nee na comme daan woor lu bari, daawul lekk. Nee na am benn bis ma ne daal am na loo xam ne baax na, naa ko def pour topp sunna, mooy naa wut lu ma mos luy xaw a niru ndawal. Bi mu waree tund wi yëpp gisu fi lenn luy niru ndawal lu may jën yu ndaw yi nga xam ne mooy génne ci dex gi, mu wut lu ci. Biñ ko defaralee, nee na mu mos ci tuuti, delluwaat ci ab liggéeyam. Waaye comme gis na ne xetuk jën gi des na ci loxoom, raxas na lu ne def na ko, laal na suuf na def na ko, mais des na ci loxoom. Bi mu jëlee xalimaam tàmbali di bind di tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xet googu comme moom buy tagg Rasulullah daf koy jege, ndax nee na saa su ma bindee rek Moustapha, yonent bi day muuñ. Ida katabtu tasama shujaau wa haraba alxibbu lahu aw jaaw. Ne saa su ma jëlee sama xalima di ko tagg rek day bég ci mbind mi ba day ree, day muuñ. Seytaane moom day tiit, moom day daw. Nee na fi may bindee nag, comme yonent bi xeetu jën googu daf koy gêné, nee na suñu borom daal di wax ak man ci kàddu goo xam ne alquran la: wa minhum alladina yuduuna annabia wa yaquluuna huwa udun. Mel ne ku naan ko yow kat dafa mel ne xet gi nga yor ni dafay lor yonent bi parce que daf laa jege te daf koy gêné. Nee na bi ma déggee kàddu googu, kàddu gi diis ci moom ak fi mu toll, ni mu gëmee boroomam, nee na ma mel ne ku tàggoo sama sago, daal di sànni xalima ga ba sama xel dellusiwaat, ma daal di jël sama xalima daal di wax ne qultu wa jaa thamanu sigaari wa thamanu sagaari wal kibaari, wax ne luy xeetu jën dootuma ko laalati ci àddina, jaayante naag Yàlla bàyyi ko, dootuma ko lekkati. Fi la sampoon ñeenti bantam yu siiw yooyu ñuy nettali, nga xam ne bi mu ko fiy def booba jàkkal la ci jublu woon. Dëkk nag ay soldaar, ndax fu ñaare fu mu mas a ne fu ne rek da ngay gis ne ay soldaar la fay nekkal, parce que booba moom bëggul tooñ kenn. Suy def bant yi ci buntu néegam la koy def, du ko def ci mbedd mi, muy fii nii nga xam ne fi la defoon baaram, def fi kéem yëpp. Bi mu ko buddiloo, am na Sénégalais bu fi nekkoon bu ñuy wax Yelli Sëy, fonctionnaire la woon, dëkk Ndar, nekk fekk soxnaam tudd Aminatu Sëy, di doomi Dabi Sëy. Soxna si ku bëggoon sëriñ bi la, waaye sëriñ bi nee na sama bët mës ta tege ci moom lu dul keroog bi mu faatoo fii fi Mayumba la faatoo, ma jullee ko. Te faatu gi it am na kii maam, ndax bi mu daan yónnee sëriñ bi di ko jëlale ay leetaram, parce que boobu sëriñ bi daaw ñu nangu yu bari di ko dikkal ci ay courrier ak yooyu, dañ koy xool, parce que ñu fàttali boobu moom mi ngi nekk prisonnier lañ ko jàppe woon ñoom. Ni mu waxee ne asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Bi may dox jëm ci géej gi, maa ngi dox ànd ak ahlu badrin, muy gaa yu baax yi, mais nasaraan yi ñoom pour ñoom prisonnier la, ab détenu la. Fekk ne man maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi di liggéeyal Yàlla. Comme prisonnier lañ ko jàppee, moo tax yu bari buñ ko daan yónnee dañ koy xool, dañ koy vérifier xool ko. Waaye nag soxna si ko amoon accès la, comme moom soxna kii maanaam borom këram amoon na doole ci réew, fonctionnaire la, daan dem di jëli yëpp di ko taxanali, di ko jëndal ay affaire, di ko indil. Da ko daan wax sax ci lettre yi mu ko daan bind naan ko li ma lay jox nekk sa xel dal, ndax njëgu sàngara amu ci, njëgu cigarette amu ci. Sëñ bi ne ndax booba fii ci dun bi loolu daf fee bari, ba léegi mi ngi fi. Xam ngeen ne sëñ bi fii sax day wax jazairul xumuur, mooy île yu sàngara yi, noonu la koy tuddee léeg-léeg, Mayumba, Lambaréné, Libreville, jazairul xumuur. Gis nga bi ñuy ñëw foo jaar da ngay gis sàngara si ñu koy teg ci seen taabal ci kër yi yëpp naan. Léegi nag yëlli sëy moomu nag, soxnaam soosu dafa toog lu dafa sëy moom lu yàgg, amuñu doom. Benn bis ci teraanga yi muy defal sëñ bi, sëñ bi bind ko bataaxel di ko laaj ne ko li nga may defal loo ci jublu ak loo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko dama laa bëgg rek ak it bëgg nga defal ma ñaar nga xam ne jàpp naa ne mën nga ko. Benn bi moo di damaa sëy lu yàgg maag sama borom kër amuñu doom te bëgg naa am doom. Bi ci topp mooy bëgg naa bu ma faatoo dem àjjana.
Yàlla ne ko inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Yàlla, sëñ bi ne ko Yàlla mën na lu ne. Ñu teg ci diir bu gàtt mu daal di ëmb, waaye Yàlla def fa bi amee doom mu faatu, dem na àjjana, parce que jigéen bu tolloo foofu di jullit bu ci faatu rek àjjana la jëm. Sëñ bi sax bu daan nekk daa wax ne dafa taqalewut, maanaam su waxoon ne naa am doom te gudd fan su ko dem àjjana, kon dana gudd fan dem àjjana. Moo tax aussi booy ñaanlu nga xam ni ngay ñaanlu ci am solo la.
Tuuba Tuuba sukuran taaba.
Kon jërëjëf ci leeral yooyu nga xamante ne bii ëndees na ko foofu nga xamante ne bii moo di Mayumba. Dañuy dem ba Gànnaar. Gànnaar nag dañuy dem ci barab boo xamante ni mi ngi tudd Annabaaxiyu. Foofu nag mel na ni xalawiyun yi ñoo fa nekk. Ñoom nag dañoo càllaloo ci ki nga xamante ne bii moo di Seydina Aliyun Abi Talib. Mu mel ni kon ñoom ay jàmbaar yu mag la ñu woon, ñoo xamante ne bii Serigne Touba bi mu ñëwee ca Gànnaar rek dañoo ànd xemmem lool la nga xamante ne bii moom mooy taxawaayam ci lislaam. Ñu ànd ci ak Layra Diop.
Ñu ngi fii ci Nabaxiya ba tey ci xibaar jëm ci wàllu màggal gi. Nabaxiya nag dëkk la boo xam ne digganteem ak Nouakchott toll na ci 120 kilomètre. Nabaxiya waa Alawiyoon yi ñoo ko sos, di ñoo xam ni jaxasoo nañu lool ak Serigne Touba. Fii ci Nabaxiya nag am na daara ju mag yoo xam ne bokk na ci gën a siiw ci Gànnaar. Ñëw nañ fii nag daje ñi nga xamante ni bi ñoo yor daara ji. Ba tey waa Touba ñoo fii di fi jàng. Ñu bàyyi ngeen déglu li nga xam ne moom lañ jëlee fii ci Nabaxiya ci nekkinu ndongo yi fii ci daara ji. Nabaxiya ci biir Gànnaar jamono yi ñu nekk daanaka mooy jàngukaayu alxuraan ak sunna bi gën a mag ci Mauritanie. Ngiru alawiyin yu sanc dëkk bi ñoom ñoo fi taxawal daara ji. Ci turu Cheikh Ba Ould Abdallah, njiitu daara ji, Abdallah Ould Mohamed Oudma indi na ci ay leeral.
Nee na daara ji moom lu yàgg la, daanaka mën nga ne Chinqiitik bu yàgg bi nga daan dégg, nga xam ne fa la daara cosaan yi nekkoon, jàngukaay yu mag ya di lu yàgg, nga xam ne ñu bari daanañ fa jànge, lu yàgg la woon, fu ne nit daana fa jóge di fa ñëw. Daanaka xaw naa mën a tënk ne Chinqiitik googu nga daan dégg rek tuxu si na fii tey, mooy na baax yi gii ñu nekk tey mooy daara ji. Bu dee li aju ci taarixu daara ji kañ la, nee na yàgg na. Ñoom ñu ngi ko jëlee woon ci seeni maam, maami Cheikh Ba Ould Abdallah mi fi nekk, baayam, ay maamam ci maam yu yàgg-yàgg. Bul fàtte rek ne bu njëkk fii niñ daan dëkkee dëgg la, ñoo moomoon suuf si, waaye dañ daan tuxu tuxoo, nekk ci béréb bi di tuxu ci béréb bi, comme ni nga xam ne jamono ji loolu la laajoon booba. Ci ginnaaw bi nag ci jamono lañ mujj dajaloo si fii ci na baax yi dëkk fi, keree fi dëkk bi. Ci la nag seen doom ji ñu wax Cheikh Ba Ould Abdallah tey nekk fi, sos daara ji, téye ko ba tey ji.
Lu mat kon 500 ndongo ñi ngi fiy jànge. Ñu ci bari ci ñoom ci tabax yi lañu leen dëkkal. Ñii Algérie lañu jóge, am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi jóge ci yeneen dëkki naar ak sax tugal. Ñetti xale yi di Hachim, Salim ak Bambou Diaby waa France lañu yu fekk baax Guinée Conakry. Seeni waajur ñu leen yebal ñu jóge ba Tours ca France ñëw fii ngir tarbiya ak jàng seen diine. Ñoom bi ñu ñëwee fekk nañu tabax yi jeex, si lañu defar ay xayma ngir mën a jàng ak ñi ñëpp. Ñu dëkk ci xayma yi bari nañu lool, moo tax am na yeneen néeg yu ñuy tabax ngir ñi fi ñëw jàng ci ak ñeneen ñi bëgg a ñëw. Li fi ne ci ay sénégalais di jàng mat nañu 150.
Am na ñoo xam dañuy ñëw ba Nouakchott di laajte baadiya, après ñu yebal leen fii nii. Sénégalais ñaari néeg lañ fi am, bii nii ak benn. Bu ñëwee fekk néegee 17 lay jël, bii ni ñett muy 10. Léegi ku ñëw fekk fi place da nga ñëw rek dugg bu dee sénégalais. Ci bu fekkee mën ngaa jàng ci arab, bu fekkee mën nga jàng ci arab nga ñëw fekk fii fees, boo mënee luye néeg ci dëkk bi nga luye néeg, soo ko mënoon ñu ne léegi après da ngay dem feneen. Wala nga ñëw déggoo arab masalan, donte fekk nga fi place, dañ naan la fii nii ñoom duñ may kenn ku déggul arab.
Fii ci Nabaxiya bari na ay waa Touba yu fi ñëw di jàng. Ahmadou Mbacke ibnu Maam Thierno ibnu Cheikh Awa Balla kenn la ci ñoom.
Maa ngi bàyyi ko dëkk bu ñu naan Daaru Marnaan, dëkk Sëñ Cheikh Awa Balla.
Doon jàng foofu.
Waaw, foofu laa doon jànge waaw. Ba ma jàngee foofu ba ma paree ci alxuraan, mu jàng foofu tuuti xam-xam. Après sëñ bi ne nañ ñëw fii motale xam-xam.
2007 ba léegi 3 at la, loo jot a jàng fii?
Waaw, jàng naa fi téere yu bëree bëri nag. Comme bu dee ndax jàng naa alfi, comme fi ne nii maa ngi jàng xalil. Bu naa ndax comme fànn gu ne daal parce que jàng naa ci ay téere yu bëri.
Cheikh Ba Ould Abdallah moo jiite daara ji boobu ak léegi mën na 35 at. Ku jaxasoo la nag ak waa Touba yi, ñi fi ñëw di jàng ñëpp fay ñu dara. Cheikh Ba ubbil nañu ay buntam, ubbil nañu sax kàggu gi nga xamante nii moo ne ci daara ji, da nga xam ne lépp du téere jëm ci wàllu xam-xam ak it diine mi ngi ci biir.
Muy alxuraan, di naxwu, di tasawuf, di tafsir, di jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen ak yeneen. Wanaal nañu sax ay mbind yoo xam ni Xaadim Rasuul moo ko bind. Sëriñ Murtada Bousso bokk na ci taalibe yi murid yi njëkk a jàng fii ci daara ji.
Ñëw fii fekk mbind sëñ bi yu bind ci loxoom, ngay du photocopier du lenn. Defe naa kiimaan la, gis nañ ko fii. Da nga ci dégg rek ne yàgg naa jëflante ak ñoom ci mbind it. Lim làmboo mooy loolu rek. Li muy ay leetar jëmoon ci kilifa tax mënuñoo jaar li nekk ci biir, waaye leetar la yoo xamante ni boo xamoon rek dëgg la ci biir, da nga xam ne yàgg naa jëflante ak ñoom. Ci nekk gu fi leetar bi nekk rek tekkale na ko. Gis nga feeñ jóge léegi, téere boobu mu daan àbb di ko utiliser lu bari, bàyyi nañ ko fa léegi. Waa Tuubaa yi fi jàng moom, man mën naa ne maa ci jiitu, maa mbooloo mu bari, doomi sëñ Mourtala ak yeneen sëti sëñ Touba. Sëñ Mourtala moo ñu fa indi woon 1995 ci cat li. Kiimaane bi ñu fa nekkee ay 2 at ñett, mu seet suñu fi moom sëñ Mourtala moomu. Loolu du lu am solo. Li ko waral rek, bi ñuy ñëw fii taxuñu woon a jóg, dañ doon wut si sàkku si xam-xam rek. Booba di wër, am na fu ñu njëkk a jaar fu bari. Yàlla dogal bi ñu wàccee fii nag, li ñu sëñ bi waxoon léegi rek, ñu mel ne li ñu doon wër gis nañ ko. Ñu fekk fi ñu ñoo xamante ni ñu yàkkawli ko, ñu nga xam ne mën na ne moo daq fañ dëkkoon bi ñu fi ñëw, ndax dañoo nekk suñ mbiri mbokk. Lépp rek li koy waral moo jokko gi sëñ bi daan jokkoo ak ñoom, jeexit jooju moo des ci ñoom. Ba biñ fi ñëwee gis nañ fi leer googa sawarloo ñu, ñoom it ñu xenc ci ñun leer googu ba téye ñu ba dër dër. Loolu waral ñun dipp booba 95 ak léegi, mën naa ne 15 at la ci ren wala 16 at, ñun ñoo ngi fi nekk fi ba jóge fi, ñeneen di fi ñëw ba tey ji rek. Mbooloo mi ngi fi, gis ngeen suñ mbokk mi ma dendal ni Touba la jóge ci, mi ngi fi ak mbooloo mu bare bari, lu jege 100 nit ak ñoo xam ne Touba rek lañ dëkk. Loolu li muy gën a tegtal rek mooy dañoo niroo ay mbir, moo tax bi ñëwee fii neex ci ñun, ñu toog fi yaatu fi ba tax na tey defe naa waa Touba ñëpp xam nañ ne baax yi.
Daara ji ci Nabaaxiya bi ñu ko soseeg léegi mat na ñetti xarnu. Kàngam yu bari ci biir gànnaar yu mel ni Ibnul Asqa, Sidi Ahmed Ibn Alamin al Shingiti fii la ñu génnee. Tijaani Ibnu Baba mi bindu lu bari ci tarixa Tijaan tamit fii la jànge.
Tuuba Tuuba sukuran taaba.
Layra Diop ci leeral yooyu nga xamante ni bii indi nañu ko. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xanaa rek ñu jox leen di daje suba ak jàmm ci talaata ji di 18 ci weeru janvier atum 2011, dëppoo 13 ci weeru safar atum 1432.
Taarix ba mooy 1310 at ak yettoo limbe woor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi